Noonu nag la Ummi xaritu Rama bi daldi daw ñibbi këram. Ba mu agsee ci guddi gi daldi dugg néegam tëju di appaat appaat yu méttee méttee métti, ndax tiitaange gu rëy gi nga xam ne tiit na ko ci li nga xam ne gis na ko. Ana lan la gis? Lan la gis biir néeg Duudu ba tax mu tiit? Loolu day indil na ko musiba bu rëy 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 ci nekkinam. Ndax jamono bi nga xamee ne moom daw na dem dugg néegam di appaat ànd ak tiitaange gu tar, xaritam boobu nga xam ne moo taxoon mu ñëw ca kër ga muy Rama, jamono yooyu xaar na ko ba sonn ba far nelaw gisu ko. Noonu nag la ki nga xam ne moom mooy Ummi moom guddi googu mënta nelaw, fi mu toog fitwaa ngi tëf tëfi, mu téye dënn bi ànd ak jaaxle lool ak tiitaange gu tar-tar, tiitaange gu tar lool sax. Ba noonu nag la daal di tëddee guddi googu bankalu ci tiitaange googu ba far nelaw. Ndeysaan, bi asamaan setee, Rama yeewu na ci nelaw yooyu mu doon nelaw, jug sangu def li muy def yépp, toog néegam. Jamono yooyu Rama dafa doon dund stress bu métti ndax deewoo ki nga xam ne mooy Demba daf ko jaaxaloon lool. Boole ci itam li ko gën a métti mooy laataa Demba di faatu, kàddu yooyu ko Demba doon waxal, loolu xaw ko traumatisé. Waaye jamono yooyu ki nga xam ne moom mooy yaayu Rama noppaluwul benn yoon, waxtu wu xëyee ñëw néeg doomam, saytu ko, xool ci yan situation la nekk, toog waxtaan ak moom. Mu ne ko ci ëllëg sa bi yaay ji ñëwee di waxtaan ak moom, daal di koy xamal ne ko sa xarit bi démb mbaa guddeewul Ummi? Rama ne ko Ummi kay mujjul agsi, mujjul ñëw, xaar naa ko ba sonn. Mère bi ne ko ah kay Ummi ñëw na ba ci kër gi, ma téye ko fii waxtaan ak moom ba ma woon ko ginnaaw sax, xam naa ne yéeg na ci kaw fekk si la. Noonu Rama ne ko yaay, Ummi lan nga doon waxtaan ak moom? Mbaaru affaire yooyu nga doon wax ak moom? Yaay ji ne ko garaawul, waxtaan ak moom te comprendre na ma. Rama ne ko yaay, lii laa doon wax, waroo ko ci woon wax dara, xam naa looloo tax agsiwul. Mère bi ne ko agsiwul? Mu ne ko waaw, mujjul ñëw de, mujj ma ko gis de. Ah yow tamit nag yaay waroo woon def loolu. Ah yaay tamit kii sama xarit la, boo waxee xam nga ne boo ko waxee loolu day am kersa, ndax moom du fenkat, suusu daf ma doon prévenir rek doon ma wax. Yaay ji ne ko faaw mu wax ak moom, ndax su ma waxul woon ak moom du ma nekk, du ma ànd ak xel mu dal. Xoolal yow lii la dal tey, soo xamul woon ne Demba wax na la kàddu yu ñaaw yooyu, su Demba faatoo kon lii ngay dund doo ko dund. Waaye laataa Demba di faatu da ngeen amoon problème, te xoolal lii xew lépp, wax dëgg Yàlla nii rek laa mënoon def. Ummi man waxtaan nag moom ba moom mu xamal ma ne ma comprendre na sama situation, nee na amul benn problème, jàppewu ko dara, dafay mel ni comme si yaayam moo ko doon yedd di ko wax dëgg. Noonu Rama ne ko yaay, Ummi dafa mer, ndax mer moo tax agsiwul. Noonu yaay ji ne ko Yàlla xam na ne foogoon naa ne agsi na, ndax man bi ma koy woon ginnaaw boobu moo ngi tourné pour yéeg ci escalier yi, kon xanaa dafa mujjee wàcc kon. Rama ne ko ah yaay, tooñ nga ma daal, en tout cas tooñ nga ma, mën ngaa dem sa néeg rek bàyyi ma man ma toog. Yaay ji ne ko ah daf may dàq. Mu ne ko non non yaay, demal sa néeg rek, demal sa néeg rek. Yaay ji ne ko kon baax na, maa ngi dem sama néeg, man li may def lépp juste pour aar la rek ak sàmm la laa ci jublu, waaye du pour leneen. Waaye bi yaay ji génnee, Rama dafa daal di jël téléphone am composé woo Ummi, mais finalement téléphone bi day sonné rek, gis ni Ummi nangu koo jël. Téléphone bi di sonné, Ummi nangu koo jël. Jamono yooyu nag ki nga xam ne moom mooy Ummi moom ma nga toog néegam journée boobu yeewu, bët yi daal di jeex takk, fil yi def tëf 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 tëf. Nga xam ne Ummi da doon dund ay situation yu métti jamono boobu, ba ay parents am xawoon a jaaxle. Yaayam ak papaam yépp dañoo ñëw di ko laaj lan moo la dal ak lan mooy sa jafe-jafe, waaye nanguwu leen wax dara. Dafa mel ni ku mënul wax, maanaam daal mbir mi nga xam ne moom la gis tiital na ko, mel ni lu ko jommal. Buy xool day xulli ay bëtam mel ni ku tiit, ba noppi gaaw a ragal lu yëngatu rek mu tiit, boole ci nag di jooy jooy yu métti.
Yaayam ak baayam dañu daldi gaawantu yóbbu ko hôpital ngir ñu saytu yaramam. Waaye ba ñu demee hôpital dañ naan kii dafa traumatisé, maanaam dafa gis loo xam ne daf koo jaaxal, maanaam daal xel mi moo toogul. Noonu ñu jox ko ay calmant mu naan. Ginnaaw bi yëbbu nañ ko ci dalal xel yi, tàmbali di ko yëbbu ci sëriñ yi ngir mu fajo. Waaye nag amuñu benn retour. Toujours rek dañuy gis ne moom daal dafa nekk ay jafe-jafe yoo xam ne kenn xamul jafe-jafe yi lan la, te moom moo mën a wax lan moo ko dal ak lan la gis, mais suñu ko laajee du nangoo wax dara, day noppi. Loolu nag jaaxaloon na yaayam ak papam. Jamono yoo xam ne Ummi moom dafa daal di won ginnaaw xaritam boobu di Rama, nangootu la déggante ak moom, nangootu la wax ak moom dara. Dafa obligé jël téléphone am daal di bloqué Rama. Waaye Rama moom jamono yooyu dafa jàpp ne Ummi li ko naqari mooy li ko yaayam wax, maanaam li yaayam yëkkati kàddu yi wax ko ko di ko araftu ngir mu bañ a indi benn xabaar. Rama moom loolu la jàpp ne mooy li naqari Ummi, ba tax na doon na waaj ngir bu feexee mën a dem seeti xaritam boobu di Ummi, mën koo jéggalu ci li xew digganteem ak yaayam. Waaye jamono yooyu moom mi nga xam ne mooy Rama itam, jafe-jafe bi Ummi di dund moom lay dund, moom itam day dund ay moment yu difficulté, di ànd ak kii nga xam ne mooy baayam ak yaayam, ñu koy yóbbu ci ay maaman ak i boroom xam-xam ngir ñu xool génn daal jafe-jafe yi ne ci yaramam ak tayal gi muy tayal ak naqar yi muy dund ndax deewu ki nga xam ne mooy Demba ak wax yi nga xam ne Demba waxaloon na ko avant muy dee. Waaye lu ëpp ci boroom xam-xam yi ñoom dañuy wax papa ji ne ko kii dafa am li nga xam ne mooy àndandoo, maanaam dafa am faru rab. Ba tax na dañu doon jël ay saafara ak i gàllaaj di ko jox ngir mu koy sangoo. Waaye waxtu wu nekk Rama day am tranquille buñ ko defalee ay sangat wala ñu jox ko ay gàllaaj. Mais bu xasee ba dugg ci kër gi, maanaam bu tegee tànkam ci kër gi rek, day mel ni bopp bi dafa wëlbatiku, jafe-jafe yi day ñëwaat, stress bi duggaat ci xolam. Ba tax na daf daan tàmm sax léeg-léeg muy génn di doxantu ci mbedd mi wala muy dem ci yenn kër xaritam yi di fa toog ak di ñëwaat. Waaye dafa commencé remarquer ne lenn ci nit ñi dañoo commencé di ko daw, maanaam ay moroomam yi nga xam ne ñoom la doon àndal te ñuy ay xaritu Demba wala ñuy ay xaritam, ndax kàddu yooyu Demba daan wax ci moom taxoon na xel di tey ci moom. Ba tax na bi Demba faatoo ba mat un mois, Rama dafa yëg ci xolam ne nii muy dundee bu continuer du am ku koy bëgg, du am waxaale, boroom kër sax du ko am. Jamono yoo xam ne nag moo ngi doon bëgganteeg benn xale bu góor boo xam ne dafa nekkoon Italie, daan dégganteeg moom téléphone, dafa nekkoon bitim réew bokk, daan mu daan dégganteeg moom téléphone. Léegi nag Rama ne pourquoi pas duma accélérer sama relation ak kooku ba mu takk ma, ndax li may gis muy ñëw dafa mel ni daal man dama am jafe-jafe nga am jëkkër, mais su ma kii xasee takk nag day ne ci jàmm, man ma ne ci jàmm. Bu ko defee nag nit ñi xam ne liñ doon wax amul, dem ma ndogalu Yàlla moo ñëw, waaye man awma fa rob, awma dara lu bon loo xam ne dafa nekk ci man. Loolu la xel mi tàmbalee xalam. Bi mu xalaatee loolu nag mu daal di wax ne pourquoi pas duma ci waxtaan ak sama yaay wala Duudu. Bu ko defee nag door a jublu ci li nga xam ne mooy mariage bi. Mu ne sama yaay moom dafa compliqué, xaaral ma waxtaan ci Duudu ba pare. Su ma ci waxtaanee ak Duudu door a xool solution bi nga xam ne dinaa ko wut. Noonu nag Rama daal di xalaat loolu, daal di jël téléphone am composé waxtaan ak xale bu góor boobu, daal di ne ko tey moom nouvelle bu neex laa lay jox. Xale bu góor bi ne ko ah ban nouvelle? Mu ne ko léegi ma doon proposé sunu relation bi, sunu début de relation bi ba léegi mooy farata moo la tax a jug, da nga bëgg takk soxna bàyyi ko Sénégal, te man nga gis comme soxna, te kuy def lu baax danga ciy gaaw. Baat yi nga xam ne moom nga tàmmoon di wax jëmale ko ci man, tey dama koo dëggal ndax pare naa ngir nga takk ma. Waa ji ne ko ah yow tey de xaw ma lan moo xew, waaye nouvelle bu neex nga ma wax. Ah lii de moom la yàgg bëgg, waaye lii de moom bu mu nekk ay nax, waaye na nekk dëgg. Mu ne ko billaay dëgg la, ndax dama doon jàng nekk étudiant te pare naa sama ay études, jeexal naa samay mbir.
Léegi nag jàpp naa ne liggéey rek moo ma dese ak am boroom kër. Te sama relation bi ma mujjee jógee nii, wax naa la li ci am lépp ak jafe-jafe yi nga xam ne maa ngi koy dund. Dem nañu ba di ma waxal ay kàddu, maanaam ki ma doon bëgganteel daf ma doon tam ne man dama ay gaaf, damaa yor faru rab. Noonu waa ji ne ko fàtteel loolu, toujours ma ne la loolu danga koy fàtte. Xam nga rek góor ñi ñëpp yemuñu, am na ñoo xam ne bu ñu nekkee yow relation, bu relation bi jeexee lu ñaaw lu ne dinañ la ko waxal. Mais comme kooku Yàlla dogal na mu faatu, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Yow daal li ma bëgg mooy defal farata. Billaahi dinaa lijjanti su ma la takkee, gis nga balaa année bi jeex dinaa lijjanti ba say këyit, comme yow étudiant nga, ma defal la invitation nga daal di ñëw fii fekk si ma fi. Su boobaa wax ji day daal di jeex. Déjà am nga boroom kër ba noppi, nekkatoo Sénégal, yaa ngi Europe fii ci man. Su boobaa nag di nga am jàmm, dootoo amati benn jafe-jafe. Noonu Rama daal di kontaan. Noonu muy waxtaanee ak moom appel vidéo, ne ko xaaral, dafa am sama benn jëkkër la nag, daal di ree. Mu ne ko jëkkër? Mu ne ko waaw, parce que sama doomu bàjjan la, mais nag sama xarit la, presque sama frère la, wax dëgg Yàlla moom laa fi nekkal, muy Duudu bi ma la laa wax ay mbiram rek. Mu ne ko waaw, wax nga dëgg Duudu. Mu ne ko xaaral ma ñëw présenté la ko ngeen waxtaan, ndax muy damaa bëgg waxtaan ak moom ci loolu, yow it nga wax ko sa yéene ci man mu xam ko. Noonu waa ji ne ko loolu moom dina ma neex trop, parce que tout Duudu yàgg naa la wax présenté ma ko, mais boobu ba léegi nangoo ma ko présenté. Mu ne ko xaaral ma defal ko surprise, xam naa moo ngi néegam. Rama daal di yor téléphone bi, noonu muy def ak copain boobu appel vidéo, daal di fëgg néeg Duudu. Duudu ne ko entrée. Rama daal di dugg. Loo duggee fekk Duudu toog, mu ne ko xaaral ma présenté la kii. Noonu daal di jël écran bi tàllal ko ci kanamu Duudu. Duudu xool waa ji rek daal di tiit. Waa ji xool Duudu ne ko eh Duudu. Rama ne ko ah da ngeen xamante? Duudu daal di ree, daal di muuñ, daal di ne ko diw. Rama ne ko mais attends, yéen di ngeen xamante wala? Waa ji daal di wax Rama ne ko laa Duudu mii ñoo bokkoon école, koñ sàngam laa dëkk. Rama ne ko man kay xamoon naa ne di ngeen xamante, parce que koñ boobu fa la Duudu dëkkoon, fa la kër papaam nekkoon. Mu ne ko oh Duudu yow na mën naa la, dama lay laaj gaa yi rek. Duudu ne ko waaw, daal di ree, daal di noppi. Mais Duudu toujours day ree rek noppi. Mu ne ko ah lii de kon Yàlla moo ko dogal, wax dëgg Yàlla yow day sama ami d'enfance bu baax nga, ndax ñun ñoo bokkoon école doon jàng. Man nag damaa xawoon a bëri affaire moom. Duudu daal di ree, daal di noppi. Mu ne ko yaa ngi ci jàmm, yaa ngi bitim réew léegi? Mu ne ko waaw, maa ngi bitim réew léegi, maa ngi Europe di liggéey. Ah man de wax dëgg Yàlla sa diggante ak sa jigéen boobu daal moo taxoon ma woote. Xaw moo ne sax yow laay gis nga li Yàlla dogal, kon de sunu diggante bi moom kon diggante bu war a mën a nekk la, ndax xaw ma woon ne sax yow di ngeen xamante yéen ñaar, di ngeen ay mbokk ngeen. Billaay bi may xamante ak Rama xaw ma woon ne sax sa mbokk la. Bi mu naan Dudu Dudu daal maa ngi doon am ay doute, mais bi ma la gisee laa xam ne kon yow la. Léegi da ngaa màgg sax, léegi grand nga, am nga soxna? Dudu daal ne ko déedéet, amaguma soxna de. Mun ko ah Yàlla baax na, sa jigéen bi daal wax dëgg Yàlla man moom laa bëgg soxna. Léegi nag dama noon naa ci waxtaan ak yow, comme ça man dinaa waxtaan ak sama waajur yi ak jafe-jafe yi nga xam ne dund na ko ak moment yu difficile yi nga xam ne maanaam traversé na ko. Moo tax man itam ma bëgg rek nga daal di ciy jàpp, nga jàppale ma ci bu baax wax dëgg Yàlla, ndax yow Yàlla boole nañu, ñoo bokkoon école di jàng wax wax ba pare. Duud na ko ah loolu kay lu baax la, Rama kay yàgg na ma wax say mbir, waaye incha Allah léegi dina ma jox sa numéro, après ñu déggante man ak yow dinañ ci gën a waxtaan. Rama ne ko amul benn problème, daal di koy transféré numéro am, daal di jox waa ji numéro Duudu, daal di coupé ak moom ne ko léegi xaaral damay dellu ci kanam, damay dem jàppale sama yaay si waañ bi, léegi après dinaa ko wax sama yaay, comme ça ñu mën a jublu ci loolu. Noonu Rama daal di jug daal ne ko Duudu kon baax na, maa ngi dem. Duudu ne ko baax na, garaawul. Rama nag bi mu génnee dem, Duudu daal di jël téléphone am daal di woo waa ji appel, waa ji daal di koy décrocher ne ko ah frère Duudu noo def? Mu ne ko déglu moo bu baax li ma lay wax, xam nga ma xam naa la, man ba ma découvrir ne yow yaay bëgganteeg Rama yàgg na, depuis date sàngam la ma Rama woon sa photo ne ma yow yaay bëgganteeg moom. Mais ma ko waxee nag choqué na ma, waaye dama bëgg nga déglu mu baax li ma lay wax. Gis nga Rama, man maa ko bëgg te man maa ko bëgg a takk, te man doomu bàjjanam laa, maanaam sama doomu nijaay la, sama yaay bàjjanam la, kon sama jabaru yoon Yàlla la. Noonu waa ji daal di ree, mu ne ko attends bul ree, gis nga li ma lay wax lu am farata la. Waa ji ne ko yow Duudu doo génn sa caaxaan gi, yaa ngi sa yii ba léegi, yaa ngi nekk sa affaire ragal yi ba léegi. Mu ne ko gis nga ana diw ak diw ak diw, Bi mu tuddee ñetti tur yooyu rek, waa ji dafa daal di tiit, ne ko looy wax ni yow, ñun kay xam nga lan moo leen dal? Mu ne ko ok. Mu ne ko yéen ñeent la woon ci école bi, man ak sama xarit, ngeen di ñu sonal, di ñu fitnaal. Yéen ñeent, yow ak sa ñetti gang yooyu, ñetti ñooñu anañu du dañoo jaar ci gaal yi daal di faatu. Mu ne ko ay Duudu, wax ju ñaaw jooju noo koy waxee, ñooñu Yàlla moo leen yóbbu. Mu ne ko ñoom ñett ñëpp dañoo dugg ci gaal yi dem bitim réew daal di faatu, yow rek yaa ci am sens rëcc. Gis nga Rama mii boo ko bàyyiwul nag foofu Europe foofu ngay faatoo rek, daal di koy coupé. Waa ji nag affaire bi daal di koy choqué, mu xalaat ne Duudu ba mu nekkee xale ñoom ñeent ñoo ko doon sot di ko dóor. Ci xew-xew boobu nag am na yu ca xewoon, waaye ñoom ñeent ñooñu ñett ñëpp ci gaal lañ jaar daal di faatu, moom rek moo ci des te ma nga bitim réew. Duudu fàttali ko loolu nag, waa jooju nag loolu def ko nag jeexit ci biir xelam, tiital ko nag, indil ko tiitaange gu tara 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 tar ci menace boobu nga xam ne Duudu menace nag ko. Noonu nag Duudu daal di coupé. Waaye Rama dafa jaaxle, ndax bi mu ñëwaatee jël téléphone am ngir waxtaan ak copain boobu, dafa gis ne copain bi nangootu la wax ak moom. Da koy message di ko bind di ko woo muy sonné, mais kooku nangootu la jël. Mu gis ne waa ji dafa fay connexion te ba nga bitim réew, Rama amul fenn fu mën a jaar wax ak moom fudul ci WhatsApp bi. Rama mujj na jël sax crédit normal pour woo ko ci numéro bitim réewam, ci numéro extérieur am, mais dara, waa ji du nangoo jël. Noonu nag Rama daal di ñëw ci Duudu ne ko waa Duudu, yow sa xarit bi doo ma ci dimbale, maa ngi koy woo booba léegi kat jotuma ko, nangutu la jël appel bi, teg ma ko wool. Duudu ne ko pourtant doon nañ déggante de, message naa ko de, xaaral ma message ko ba xam. Noonu Duudu daal di koy vocal ci téléphone am, waaye taalu connexion am daf koo fay. Daal di ne ko demal, xam naa dina déglu vocal bi, xam naa dafa jàpp rek mais dina la jël. Rama ne ko ah man kat damaa jaaxle boobu ba léegi kat maa ngi toog di xaar di ko woo mais mënu ma ko jot, te waxtaan na ak sama yaay ba pare ba mu war a déggante ak sama yaay ba ñu war a jublu ci loolu. Duudu ne ko def ko ndànk rek, xam naa dina wax ak yow incha allah. Rama ne ko baax na.
Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage. Lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñëpp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel.
Waaye nag bi ñu doxalee une semaine, Rama dal di jukk dem seeti xaritam boobu nga xam ne mooy Ummi. Waaye ci mbetteel dafa ñëw ci kër gi fekk Ummi ci benn situation bu doy waar. Ummi dafa séen Rama rek daal di daw dugg néegam tëju. Yaay ji ak papa ji daal di nuyuwante ak Rama. Rama leen waa lan moo xew? Ummi dafa ma séen rek daw dugg néegam, mbaa jàmm la? Yaayu Ummi daal di wax Rama ne ko billaay maa ngi jégalu ndax fan yëpp maa ngi doon bëggoon a woo ak sa yaay pour wax leen xabaaru seen doom ji li ko dal, sa xarit bi. Sa xarit bi daal benn jour boo xam ne daal dafa ñëwoon seet si la, defe naa yow la mu jëwoon ñëw seet, su ma juumul xaw ma nag ba xam te yow la ñëwoon, mais dafa tàgg woon ne da lay seet yi, dafa am loo koy jox. Mu ne ko waaw. Mu ne ko jour boobu daal bi mu ñëwee jógee foofu ñëw ci kër gi, dafa ñëw tëju. Bu bëgg léegi gis nga day feebar di jeex, nee nañ daal ay raba ko jàpp, xaw ma lu ko jàpp rek. Rama daal di tiit, fitu daal dina rafet. Mu ne ko lay wax nii? Mu ne ko wallaay. Noonu nag Rama ne ah doy na waar de, léegi nag la mu ci solution? Mu ne ko ah moom de fu ñu ngi ko yóbbu fu nekk dem faji ji ko.
Waaye xam naa ne bëggu laa gis, ndax fi mu ne nii bu déggee nit di ñëw sax day daw tëju, dafa tiit, dafay ragal rek, day tiit rek. Rama ne kon baax na, lii de kon dinaa ne wax ko sama papa ak sama yaay, bu ko defee ñu wut solution, ñu ñëw jàppale leen ci. Ñu ko ah ñun de lu ngeen ñu jàppale ñu jël, fi mu toll nii de jaaxle nañ trop. Ndeysaan noonu nag Rama nag amuk jaaxle loolu, génn di dox ngir dellu ci kër ga. Bu ñëwee fas ko yéene waxtaan ak yaayam ak papam mbirum xaritam boobu nga xam ne moom mooy Ummi, ak xaal boobu nga xam ne moom la Ummi nekkee. Ndeysaan mu nekkoon lu doy waar lool. Fii lañ yemale épisode 11 bi, ñu jox leen dig daje épisode 12 bi te mooy fin bi, lu yàggatul dara incha allah. Jërë ngeen jëf.